Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bu, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Daa mel ni bis ni démb nag ñu ngi doon waxtaan ci jëm ci wàllu kaaraange ak wàllu taxsin ak wàllu wattu sa bopp. Ñu diggoon leen nag ca kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, bu ñu ko Yàlla mayaatee, ñu dikk ak yéen nag ci ay gént yoo xam ne day màndargale kaaraange, day màndargale gàllaaj gu lay aar. Bokk na ci buñ jëlee rek ci wàllu kër, kaaraange kër. Loolu bokk na ci lu mel ne nga gént am lu fay dugg, bëgg a dugg, maanaam benn muy gàllaaj goo def ci kër gi wala loo jëfandikoo ak lu mel noonu. Nga tëdd gént am lu fay bëgg a dugg, waaye du ko man, ndax benn du am fum jaar, wala saa yu bëggee dugg rek am lu ko téye. Lu mel noonu am na gàllaaj yu koy def. Loolu day màndargale kaaraange. Dafa masa am ku ma masa jox gàllaaj goo xam ne nee na ma bim ko defee ci kër gi, ci buntu kër gi, dafa gént gis lu soppiku ngelaw ñëw bëgg a dugg ci kër gi, waaye mënu ko, day wër wër ba sonn, waaye du am fu mu jaar. Yooyu nag day tegtale rek kaaraange, day tegtale gàllaaj gu baax, ndax ñaare lu baax moom boo ko jëfandikoo faaw danga ko gis ci gént wala nga yëg ko ci sa yaram. Loolu moom faaw yaar yooyu benn da ci mën a am. Kon yooyu bokk na ci màndargaam. Bokk na ci it kaaraange gu wér wala kër gu am gàllaaj wala gàllaaj guñ la jox gu baax, maanaam yàqkat du fa bari tànk. Yàqkat nag mën naa nekk borom bët gudd, man borom bët yu gudd, mën naa nekk it kuy ñëw ngir indi fa def def ngir yàq. Dafa masa am ku ma nettale ndaw sox ku ma nettale daa am ko daan def saa yu timis jotee rek, moom dana dugg ci kër gi, jaar ci seen biir, daal di génnaat. Nee na mu wax ko soxna si, waaye nee na soxna si rus ko ko wax, waaye buñ ko joxee gàllaaj gi moo def ko ci buntu kër gi, jaaratu fa. Bu fekkee yàqkat la, ñaare jaaratu fa. Moo tax am na waxtu yoo xam ne nanga ci bàyyi sa xel bu baax. Ñaare ñiy yàq ci waxtu woowu lañuy gën a am doole, muy waxtu timis. Xam nga waxtu timis moom mag ñi daanañ ci bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, ndax day am waxtu yoo xam ne ci lañ ëpp kàttan, ci lañ lay mën a jekkoo. Waxtu woowu nag da cee bokk. Kon yooyu it bokk na ci màndarga yi wane ne kaaraange kër gi am na kaaraange, maanaam koo wóoluwut nga def dara gisatoo ko, loolu it màndarga la. Beneen bi it bokk na ci, am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne moom it su fekkee yàqkat la, moom it boo ko suulee ci kër gi, boo duggee ci kër gi fit wi day dem. Xam nga nit mu doomu aadama fit la, nit bu ñemewul du mën a def dara. Waaw, fi ne loolu lu mel noonu day am, nga xam ne bu duggee ci kër gi rek day mel ne lu tiit, léeg-léeg nga seetlu ko ci ay nit, wala xel mi day jaxasoo, wala dootu am fit, day dugg rek daal di génnaat. Te yooyu am na gàllaaj yu koy def. Yooyu bokk na ci kaaraange. Bokk na ci gàllaaj kër gu baax wala kër gu am kaaraange, ñu jox la gàllaaj nga suul ko fa wala nga sangu wala xeet yu demee noonu ak nuñ la ko mën a joxe. Nga tëdd gént am jëmm ju ñëw tàggu la ne la maa ngi dem, wala sax nga gént gis ku jël ay bagaasam dem. Lu mel noonu day rab, day tegtale rek gàllaaj gu wér, kaaraange it day tegtale it kër gu amoon rab, rabu fa dëkk la, ndax xeeti rab yi dañoo bari lool. Rawatina am na ci xeeti rab yoo xam ne boo leen fekk see duñu la may jàmm mukk. Foo toll yaa ngi ci ay jafe-jafe ci sa wàllu liggéey, yaa ngi ci ay jafe-jafe ci sa wàllu jëmm, wala yaa ngi ci ay jafe-jafe ci sa wàllu ak njaboot. Te loolu ñaare bare na ci xeeti rab yoo xam ne dañuy dëkk ci kër, nga fekk si leen ci ca defoo la ca war.
Mooy kër gu am rab. Bu dee kër goo xam ne am na jinne ñoo fa dëkk nag, te ñaari jinne joo xam ne jullit la, am na ci bare na ci yoo xam ne moom mën ngaa dëkk ak ñoom te dara du la ci wàññi, ndax bu fekkee jullit la moom ñaare li ci gën a bari day lawet. Kon loolu nanga ci bàyyi sa xel bu baax. Li ma lay may nag, bu dee ci sa jëmmi bopp nag, loolu bokk na ci ñu jox la gàllaaj. Ñu waxee gàllaaj nag mooy looy sangoo wala looy takk wala looy suuroo wala looy sikkar sax ngir musluwaay. Nga gént am ñu lay garde di la wattu. Loolu nag mën naa tekki kaaraange gu wér, mën naa tekki it bu dee sikkar sikkar la soo xam ne yu ànd ak ay rawaan yu lay aar. Bokk na ci it ñu jox la gàllaaj wala looy sikkar wala looy suuroo wala looy takk wala yu mel noonu, nga tëdd guddi gént am lu lay wër, nga gént am lu lay wër waaye mënulaa gis, mënulaa gis, mënulaa làmb daj la. Loolu nag mel na ne am na tegtal boo ma la ci mayoon. Bu la yittelee nga xoolaat ko lu jëm ci wàllu saytaane, nga xam ne soo ko defee, bu fekkee da nga dëkk ak moom, du la gis, bu la làmbee du la daj. Yu mel noonu da koy def, nga xam ne da lay wër ci guddi gi ba bët set du xam foo ne. Loolu it kaaraange bu wér da koy def, gàllaaj da koy def. Wala sax lu mel ni day lu am lu jëm si ci yow, benn day am lu ko téye ba du mën a yegsi, wala sax loola fàdd ko mu daanu, wala sax muy xeex ak moom ngay jàkkaarloo moom ci gént gi. Loolu it kaaraange da koy def. Ki nga xam ne day sikkar turu Yàlla it, lu mel noonu rawaanam da koy def. Rawaan yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, lu bare bare ñuy sikkar turu Yàlla, lu mel noonu da leen di dikke, fekk boobu ñu ànd ak yow ñoo lay aar. Loolu nag danga ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon yi ay tegtal la yoo xam ne indil naa la ko, dolli ci yama la mayoon ngir gër ci am ak ubbi ko. Kon nag dañ lay fàttali rek ngay woy di abonné ci chaîne bi, vidéo it nga koy tasaare, ndax loolu bokk na ci luy dundal chaîne bi.